Ngi lay ziar.
Dooli ziar.
Ci loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Sant, alhamdulilah. Nga mu jóg.
Seetaan nga Badara? Nice, nice.
Bada, non, Badara foog ma fekk ko golf. Badara sonal nañu de.
Ah, mais da ngeen war a bëre de, jël leen avance yi.
Non, léegi mu génn, soreetul sa waay. Nee na ma dus des bareetul de. Nee na ma gars yi déglu rek de. Def naa d'accord sama gars yi.
Ah, nee na Mais Badara nee na combat bi ci yéen la des de instant bi. Nee ñoom moom nee na instant bi.
Badara daa xam lu muy wax. Badara xam nga ko. Badara sama boy la, wax rek lay def. Boy boobu man damaa yéem. Léegi dafa géwéle quoi.
Mais dafa mel ni booy boobu toog na ci lu leer de.
Ah.
Dafa mel ni ñoom instant bi dañoo toog ci lu leer de.
Ma wax la benn affaire, Lamine.
Waaw.
Liñ bañ ci Reug Reug, xam nga moom nee na. Nee na dañoo wàññi seen kase trois fois pour bëre Garga, ñoom loolu lañ wax.
Waaw.
Ñu fay leen 40 millions ci Reug Reug, ñu bañ. Buñ fayoon Garga 40 millions ci Reug Reug, barki alxuraan maay daw si jël avance. Billahi wallahi.
Kon ñii dañ leen a yëpp. Yow nag man maa ngi soog gëm ne dañ leen a yëpp.
Déedéet. Du ay ragal de, kon mooy wax ni ñoom dañoo ragal Reug Reug.
Ma moo waaw, moo tax ma ne kon ñii dañ leen a yab yéen.
Non, du yàq.
Lan?
Dañoo gis nga dañuy day gis nga nit booy wax wala ngay def dara, dañ ci war di xalaat. Am na loo xam ni xalaat la, ndax ñu ngi fi taxawoon di ri wax ri làmmiñ naan na Garga jël 15 millions. Ba pare ñoom ñu bañ 40 millions ndax Reug Reug. Nañ jox Reug Reug, nañ jox Garga 40 millions contre Reug Reug, nga xool. Combat bi duñ ko waxaale ci une seconde, duñ ko ci waxaale.
Non, mais nag amateur yi moom instant bi comme Reug Reug am na combat moom Garga Sa Thiès, parce que Garga Sa Thiès booy xool 3 ans ngi nii ñu koy coow te ba léegi mënuñoo bëre.
Soreetul, soreetul, léegi mu taxaw. Combat bi léegi mu taxaw.
Lan mooy xaar Garga ci combat boobu?
Ndam rek, ndam kese, amul leneen. Ñoom fu mu toll nii wax ji lañ féete, dañ leen di bàyyi wax ji rek. Xoolal buzz moom man jaaxal la, buzz day ruube rek. Buzz, xoolal ba Lamine, ndam rek. Ñoom fi ñu teg le combat bi fa la nekk, du foofu de. Ay dem nañ Casamance, dem nañ fii, dem nañ fee, nañ dem fu leen neex ba combat bi sotti, incha Allah. Yàlla baax na.
Garga moo si nekkul mystique moo koy daan.
Nañ dem ak nañ si xam nga sotteegul, nañ bàyyi mu sotteeg jàmm rek.
Non, incha Allahu rabbi moom combat bi dina taxaw moom. Mais même bu dul mystique bi dem Casamance bi, Sa Thiès tamit am na ay qualité, wala yow gisoo benn qualité boo xamante ne mën na fa jaar ba am ndam ci kaw?
Non, am na ay Sa Thiès kenn du wax daanaan, daanaan la, bërikat la, macha Allah.
ci kaw Garga.
Xam nga, mais mbër boo ko respecté wul rek doo ko daan. Lu leer laa lay wax fii, Lamine, bàyyi ci xel bu baax. Sa Thiès respecté wul Garga, te mbër boo ko respecté wul doo ko daan. Dina combat boobu nar na ci am lu ko bett, lu ko bett. Nar na ci am lu ko bett. Nañ dem nag ba yegg sax jàmm rek, ba bis ba yàlla na sotteeg jàmm. Bu yaakaar ne ñu ngi tëdd di nelaw, yaakaar ne combat bi sot, ñu ngi ci kawam de, ñu ngi fu mu dugg, ñu ngi fay dugg.
Ngay bëre mbër comme ni nga ko waxee. Nga ne respecté wu la.
Waaw.
Nga ne respecté wu la.
Waaw.
Yow mi yow par exemple ku mel ni Garga. Comme ni nga ko waxee ni Sa Thiès respecté wu ko. Léegi lan moo war a nekk moom taxawaayam su combat bi taxawee wala avant combat bi taxaw ak su combat bi taxawee, lan la war a waajale? Lan mooy défi yi? Lan mooy défi yi? Day bëri ak mbër te respecté wu la.
Défi bi lenn la rek, ñëw teg bakken, jaay ne combat bi da nga ko war a, dama ko war gagné, amul leneen. Te moom xam na loolu, xam na làmb ji mooy buntu làmbam. Kenn du ko conseil ci kam làmb ji, kenn du ko conseil, mooy indi boppam, mooy defal lépp boppam, ndax moo bëggal combat boppam. Waaw, kenn du ko ci wax dara. Bu ko neexee xoolal na ñëw moom kese si làmb ji, bu mu ànd ak kenn. Xam na lu koy xaar, jarul sax muy ànd ak kenn, na ñëw moom kese. Waaw. Sa waxtaan man xam naa sa waay fi mu teg combat bi, mosul taxaw ci mbir bi nu mu ci taxawee nii. Waaw, moo tax man bu mu yaakaaree ni Sa Thiès bu yaakaar ni day yomb yombaloo, day nax naxal.
Kon daal yéen a ngi teg seen stratégie ba bu làmb ji taxawee ba jour ji.
Dina gis beneen Garga bu bokkul ak bu mu xamoon. Leer laa la wax.
Mais dama gis ne depuis boobu ba léegi loolu ngay wax, ren di ngeen gis beneen Garga, ren di ngeen gis beneen Garga. Ci lan nga sukkandiku? Ci lan nga sukkandiku bay wax loolu? Da nga gis muy entraîné entraînement bu metti wala dafa am lu ñu leen dee?
Xam nga Xam nga du dañ day wax lépp rek nga ñëw waxee lépp, amul sens. Mais nañ bàyyi ba yegg sa rek, incha Allah.
Waaw, mais li ma bëgg a xam kay, même bu dul affaire mystique, da nga ko gis muy entraîné ay entraînement yu doy waar wala yu musul def?
Wax dëgg yàlla, su ma la waxee dëgg rek, su ma la waxee te fen wala yàlla xam na ne li muy liggéey bu gëj na ko, li muy moom doon bëre Moussa Ndoye bi ba sax liggéey fu mu toll nii. Barke alxuraan, waaw, lu leer laa lay wax.
Ok.
Mais man saal ba dem dama faa dem saalu kii, saalu Diallo.
Waaw.
Dem ba kii vendredi.
Nekkul saal boobu de, nekkatu fa de.
Lu tax ngeen bàyyi sa?
Non, mënatuñ fa. Non, mais nag duñu xam nga yow gis nga Sa Thiès ak Garga.
Mais Man dama bëgg Sa Thiès ak Garga Mbossé seen combat taxaw. Wala bu ñu ne, xam nga ban jour laa bëgg ñu bañ a bokkati saal.
Waaw.
Jour bi ñu signé combat bi. Ma instant bi dañu war a gisante.
Non,
fekkante saal, nappante ci saal bi.
Bëgguñu sax gisanteeg moom, ndax ñoom fu ñu bëgg a teg làmb ji xam nañ ko. Xam nga yow gis nga ñoom lu ñu séparé, ñun tali rek ñu séparé diggante boobu.
Waaw.
Te làmb jooju bu taxawee do si làmb ji Garaaw ngi noonu, làmb Làmb jënde lay doon.
Derby la de. Derby la de.
Billahi wallahi, dañuy wax Sa Thiès Reug Reug, mais Sa Thiès Garga ko nar dàq fuuf, ndax dafay nekk derby boo xamante ne dañ jegante. Waaw, dafa si bañ yegg sax jàmm, yàlla baax.
Lan mooy ay sensu Garga si Sa Thiès?
Sa Thiès Na nee ko na bëre ba muy bëre ba muy bind bëre, bu arbitre ne prip, na daw dal ci kaw Garga mu xool.
Yow. Loolu mooy ay sens.
Ko changé. Non, na ko bañ a changé, na daw bëre loolu mu xool. Ay mbokkam nañ ko for lëng yóbbu, duñ ko gis. Garga xam ban mbër laa koy tiital, mbër bi taxaw di benn bennal ak moom, mais mbër bi daw di ko màmm du ko gis sax. Bu leer laa lay wax.
Loolu Tontu ma ci dama la wax de, lan mooy ay sensu Sa Thiès ci Garga Mbossé?
Bu ñu xeexee, Garga ko dàq xeex, moo ko gën a ñor xeex fuuf. Bindal lu ma la wax bu baax, Garga ko dàq xeex. Sa Thiès gisoo fi mbër mu dóor mu daan.
Wala Serigne mi ngi bind de, Serigne mi ngi bind.
Sëriñ moom day ruube.
Sa Thiès dóor mbër mu daanu, mais door na mbër mu kaw mu eggale ko. Door na fi wulli de ba muy waaj a kii.
Waaw, wulli bu bàyyil wulli, mi ngay ruube, sama waay la. Loolu yàgg na, yaa ngi dégg. Te buñ bëree, buñ bëree rek nga gis bëree. Lamine, Garga lu mu bëree mbapat, bëree gu ko arène. Te mook Sa Thiès, xam nga mbër bërikat dëgg dëgg dëgg, balaa ngaa bëri jox la mbër nga xamante ne kii yéen ñaar bërikat ngeen, dinañ wure ba lamb ba nit ñi wax.
Gars yi ñi am na ñu fi teg ay 1000 euros ci Sa Thiès, ñi ay ñi ci ñi yokk ci ay 200 euros. Ñi kii yokk na ci 500 euros. Kii moom teg na 500 euros ci Garga. Kii moom 500 euros la teg ci Garga.
Non, ko kon da koo xam, ku teg ci Garga rek da nga koo xam.
Rapidité Sa Thiès, comme ni ko kii waxee la laajtee, gaawaayu Sa Thiès, vitesse Sa Thiès, bëreetu Sa Thiès. Ñu bari da ngay laaj, da ngay wax ñu ne la Sa Thiès ku attanul bëree tam mënoo koo daan.
Déggoo li ma la wax léegi, nee naa la bërit boobu man moom laa soxla Sa Thiès indi ko. Àddina prip sifflé, mu daw yëkkati loxo rek ne daw jëw ci ñëw. Bu ñëwee dootu koo defati. Waa mbokkam dañ koy for yóbbu, ndax xam naa Garga lu muy bëri da ko bëri ba da ko bëri bëreeti ko mooy taxaw di xool. Te wax naa leen am na Sa Thiès am na benn ku muy àndal siini, na laaj siini balaa moo dugg ci Garga.
Siini xam naa ko, ponkal bi.
Merci, laaj ko.
Pacco maa ngi ñëw, Pacco may ma 2 minutes rek ma terminer ak kii.
Soo gisatee siini, ne ko seen mbapat bi amoon unité 1 si terrain cosaan bi. Yaa Garga nan la fa demee?
Ah, Pacco bëri nañ. Siini ponkal la de.
Xam nga yaa ngi fàttaliku Tafa Gueye Lac de Guiers.
Waaw.
Non, Khadim Ndiaye. Mu koy daw braqué ko, wër ko dig daan ko comme boobu ñuy daane nag yi.
Nagu jàkka ji, waaw.
Noonu la biir unité 1 ci terrain cosaan bi. Mbapat boobu su ma mbapat boobu benn mbapat la si Garga teg bàyyi bëri mbapat.
Waaw. Côté bëre, ñoom ñaar kan moo ko ëpp?
50-50 la.
Bëre bi 50-50 la.
Waaw.
Doole.
Doole tamit kenn ëppul sa morom doole. Góor moom munoo wax diwa ëpp doole tànk laale wuñ.
Non, ay mbër non, mais nag non, moom kay nee na 50-50 rek, mais doole moom mën nañ ko xam ku ko ëpp. Man nga xamuma.
Lamine, da ngeen di jaawale maas Da ngeen di jaawale maas ak dijj ak dëgër.
Léegi bàyyi sëriñ bi romb ko ëpp doole.
Waaw, te sa waay mu ngi
Kan moo gën a dëgër? Kan moo gën a dëgër?
Mi ngi puusanteeg ay ponkal de, lu leer laa lay wax de, te ay mbapatkat kese lay puusanteel.
Masay Samb léegi dafa am jabar quoi, moo tax.
Waaw, ay
Semaine bi benn yoon lay dugg si.
Ay mbapatkat kese lay puusanteel nag.
Kanti?
Garga mi ngi mi ngi puusante gaay de, mi ngi puusanteeg ponkal yi de. Te ay
Mook ñoom Cheikh Tidiane Niang, ñoom kii.
Man koy duma la limal kenn, mais bu yàgg.
Cheikh Tidiane Niang, Boy Faye.
Nelaw. Yàlla baax na. Dañ doxalal rek.
La mais la mi jox Badara di nee na.
Non.
Nee na bis bu arbitre génnee seen diggante, waaw, seetaan ko.
Xam Badara moom sama boy la, man maa ko jàngal métier Badara. Maa ko jàngal métier, sama boy la, moo tax moo ko wax dara te xam nga day sama gain la, dañuy demalante.
Ah, bu dee da ngeen, mais loolu ci dara moom daal nee na ak lu mën a xew moom retour Sa Thiès, retour Sa Thiès moom. Nee na retour bi victoire force.
Fekk naa ko stade, fekk naa ko stade, am na lu ma ko waxoon, nee naa ko defal ndànk, yuuxu yu bëri ak wax yu bëri daanul mbër mi. Waaw, Garga balaa maa kontaan ci moom ñu ne tey la ko mbër mi rey. Combat yooyu sama xel day dal, mais buñ nee Garga mën diw, sama xel du dal. Yàlla xam na sama xel du dal, ndax buñ nee diw a mën Garga rek damay wóor ni da koy jaral.
Combat bi ban combat la lay fàttali ci combat wu Garga yi?
Moog Lac Rose.
Te ko jëloon ñu ne Lac Rose ko mën.
Da ko jëloon ñu ne Lac Rose ko mën, ñu toog biir koñ ñu am koo xamante ne dafa jege Lac Rose trop, woo ko ne ko combat bi bul son, Lac Rose da lay daan. Premier combat ñu dem ñu toj boppam, deuxième combat mu ñëw toog, yaa ji ne ko boo leen bëree woon 10 ans di nga ko daan, lu ma la wax.
Avant ñuy bëre.
Avant ñuy bëre, deuxième bi ñu demee bu ñu toj boppam ba ñëwaat beneen bi. Mu ne ko bu la neexee bul ñaan lu ji, bul demati fenn, heure boo leen bëri di nga ko daan.
Est-ce que
Man maa la wax lii. Sawaay bàyyiwul bëgg combat bi, ma woo ko téléphone rek, ah mbër, affaire yi cool na de, dégg naa lii ak lii ak lii, mu ne ma billaahi wallaahi dama koy daan. Te combat bu bii ñun laa gis mu jarale ko, da koo jaral ba ma xam ne man kii di dem jaral na ah.
Yaay ji xanaa sëriñ la.
Dégg ma.
Yaay ji xanaa sëriñ la, déggul olof de, gis naa ko de.
Non, dégg olof, dégg olof de, day wax olof.
Olof yi da koy taqale rek.
Olof bu leer boo gën a dégg sos olof de.
Ma ne ko olof yi da koy taqale rek, yaay ji laa wax, yaay ji, ma ne olof yi da koy taqale, xanaa sëriñ la.
Olof bu leer naa ji lay wax daal en tout cas.
Mais kontaan naa ci yow. Xaaral ma dugal pacco ma pacco, voilà, ok. Jaajëf waay.
Waa jaajëf.
Bég naa ci yow, jaajëf jaajëf jaajëf.